Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Santaat Yàlla bu baax a baax beneen yoon, di ziyaare waan mbokk yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ñu tawféex bu baax a baax a baax. Alhamdulillah. Di wax ni rek ñu ngi ci koor gi ak ngëneelam incha allah. Nga xam ni weer la woo xam ni su teroo rek yitte yi day yeewu, nit ñi dañuy sawaraat si jaamu Yàlla lool. Bëri na ñoo xam ni sax yu bëri nekk ñu si woon weeru koor dañ ciy nekk. Bokk na ci ngëneelu weeru koor loolu, bokk na ci jaamu Yàlla dafa yomb nit ñi lool. Mbóot lu bu Yàlla def ci biir weeru koor mooy Yàlla dana niiw lool mbóot lu mu Yàlla def ci weeru koor. Weeru koor, ku ñuy wax Cheikh Jazuli waxoon na mu ni rot na ci ngëneelu weeru koor hadis yu bëree bëre. Bokk na ci hadis bi saa sallam waxoon ni inna lillahi fi kulli laylatin min alayali ramadan 500,000 atiq min annaar. Mu ni yéen salaa salaam waxoon na mu ni Yàlla ñeel na ko guddi gu ne ci mboolem guddi yi ci weeru koor yi, chaque guddi rek dana goreel ci safara 500,000 nit, 500,000 doomi aadama Yàlla dañ leen goreel ci safara bis guddi gu ne ci weeru koor ba koor gi jeex. Guddi gu ne 500,000 nit ba weeru koor gi jeex. Waaw, loolu moom nit ñu bëri la de. Ah, Yàlla dina leen goreel ci weeru koor guddi gu ne. Nga xam ni loolu rek doyoon na ngëneel. Waaye yéen salaa salaam daan na bégal saxaabaam yi bu weeru koor teroo, danaa leen bégal lool. Abu Hurayrata radiallahu anhu wax na mun yéen salaa salaam kaana yubashiru asxaabahu bi qudumi ramadan, da daan nekk di bégal saxaabaam yi bu fekkee ramadan teru na. Mu daan leen wax naa leen qad jaakum shahru ramadana, a dikkal na leen weeru ramadan, shahrum mubarakun, weer la boo xam ni weeru barkeel la. Kataballahu alaykum siyaamuhu, Yàlla farataal na ngeen or ko. Fiihi, ci weer woowu, tuftaxu abwaabul janna, dañuy tijji buntu aljana yi, wa tuxliqu fiihi abwaabul jahim, te dañuy tëj buntu safara yi, wa tuxallu fiihi shayatin, te dañu jéng seytaane yi. Fiihi, nekk na ca weer woowu, laylatun, guddi goo xam ni xayru min alfi shahrin, moo gën junney weer. Man xurima xayraha faqad xurima, képp koo xam ne nag xañ nañ la ngëneelu weeru koor wii, yiwam yi ci nekk yii, yow de perte nga. Abu Ahmad, imam Ahmad moo solo na ko, moo ko solo si musnadam bi. Nasaa'i itam andi na ko si sunani Nasaa'i. Albani, Cheikh Albani itam wéral na ko, dégg nga, xaala huwa saxiix, dégg nga de. Kon mi ngi noonu. Yéen salaa salaam mu ni weeru koor weer la bu barkeel, kooku moom ku ne xam na ko. Weeru koor dépense yi dana wàññeeku, weeru koor dund bi day barkeel, weeru koor xiif du la yomb, weeru koor nelaw yi day néew, weeru koor jaamu Yàlla dafay yomb, weer la bu barkeel. Yàlla farataal nag su ñun pour ñu or ko la yéen te wax katabalaahu aleykum siyaamuhu, ndax Yàlla moo ni yaa lazina amanu kutiba aleykum siyaam, yéen ñi ni da ngeen gëm Yàlla de, farataal naa si yéen koor, kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun, comme ni ma ko farataale si li ngeen jiitu woon, ndax amaana ngeen ragal Yàlla. Nga gis ni kon koor si ragal Yàlla lañ jëme, waxoon nañ ko. Kon moom weeru koor woowu mu ne nag fii tuftax abwaabul janna, si biir weeru koor woowu nag bu teroo dinañu ubbi buntu aljana yi, dégg nga, waaye dinañ tëj buntu safara yi. Mbokk yi, gis nga ay baat bi, baat yi nga xam ne wax na ko, muy tijji buntu aljana, tëj buntu safara, jéng seytaane. Ñett yooyu bu fekkee dañ ko jàppee ni rek aljana si aljanaam ja moom Yàlla da koy tijji, ku dee si weeru koor wi dem aljana, déedéet. Kon yéefar bi dee si weeru koor fu mu jëm? Aljana la jëm. Naafeq bi nag, ah, mushrik bi nag, ñooñu buñ deewee fu ñu jëm? Aljana. Loolu du firi bi. Waaw, wala dañuy tëj buntu safara, ku dee ci doo julit wala mooy Yàlla dee si weeru koor da ngay dem aljana, doo dugg safara ndax tëj nañ ko. Wala dañ lay denc ba koor weesu, am fu la Yàlla làq ñu dugal la safara. Mbokk yi, waxu yonente bi ay ishaaraat la, sallallahu alayhi wa sallam. Suñ sëriñ Cheikh Seydi Oustaz Alioune Ndao xafisahullah wa ayadahu wa raahu doon nañ ko firil.
Boo leen dégloo ci waxtaanam yi neen ko dégg, faatabiru yi doon na ko ci wax, nga xam ni mu ni Yàlla dina tijji buntu aljana yi. Lan mooy buntu aljana? Buntu aljana yi mooy jëf yi nga xam ni dana yóbbu nit ki aljana. Loolu mooy buntu aljana yi, loolu la Yàlla di tijji. Ku ne xam na ni jàng alquran dana dugal nit aljana. Waaw waaw, dégg nga? Waaw, ku ne xam na ni itam weeru koor bu ñëwee jàng alquran dana bëri lool. Am naa koo xam ni kenn xamul kañ la gis gëj gis kaamilam bi ci néeg bi, kenn xamul kañ la gëj a laal, ma nga poseer pënd, waaye bu ñëwee weer wi feeñ na, fomp na kaamilam ba teg. Saa su ne ma ngay jàng alquranam bi, ma ngay dem di déglu ay tafsirul quran ci jàkk yi. Dégg nga de, ñu ngi naafila alquran bi, kaamil bi. Yooyu yëpp weeru koor la nekk, te yooyu yëpp buntal ci aljana. Kon ubbi nañu buntu aljana, buntu boo xam ni alquran la, muy buntu ci buntu aljana yi, ubbi nañ ko, ku ci jaar mën nga duggee aljana. Boobu benn la ci buntu ubbi buntu aljana yi. Beneen bi, ku ne xam na ni naafila guddi dana dugal nit aljana si lu gaaw, buntu la si buntu aljana. Waaye respecté julli buntu la si buntu aljana. Xam ngeen ni weeru koor su jubsee wala bu ñëwee, bëri na ñoo xam ne daanuñu julli sa jàkka ja, fa la ñuy nekk di julli. Bëri na ñoo xam ne daanu dem juma, dañuy dem juma. Bëri na ñoo xam ni, dégg nga, daañu naafila guddi benn rakk, ñaar rakk sax daañu ko julli. Safa witar bi sax léeg-léeg dañ koy leb, waaye weeru koor ñëwee dañuy julli safa witar, dañuy naafila ay rakk yu bëri. Ndax lan? Ci sababu weeru koor bee ko waral. Kon loolu buntu la si buntu aljana, Yàlla ubbi na ko. Dégg nga, ku ne xam na ni sadaxe dana dugal nit aljana. Ci weeru koor gi ngeen saraxe ni muy bëree. Ku ne xam na ni joxe ñam nit ñi lekk, dogal nit jox ko benn tàndarma, dégg nga de, jël ndogu yàkkal ko nit, dégg nga de, suukaru koor gi aju yépp, yooyu jëf yu baax la yoo xam ni nit ku ci nekk mën na la dugal aljana. Yooyu yëpp buntu la yoo xam ne Yàlla da koy tijji. Waaye ku ne xam na ni toog jotaay ñu fay tudd Yàlla, yooyu buntu la ci buntu aljana. Weeru koor bu ñëwee chaque jour conférence la, bëccëg weeru koor yëpp dañ koy conférence. Nga xam ne yooyu ay buntu la, ay bunti aljana la yoo xam ne Yàlla tijji na leen. Dégg nga, demeet ba mu jeex, kenn mënu koo lim ndax bëri. Kon loolu moo la si Yàlla yonte jublu si tijji buntu aljana yi. Tëj buntu safara yi itam mooy lépp loo xam ne ña ngi fa doon daje def loo xam ne mën nañu dugal safara, yu ëpp weeru koor dañ koy tëj. Première mooy boîte de nuit yi nga xam ni dañuy def ay soirée, ay concert, yooyu nga xam ni caaxaankat yi fay tase, góor ak jigéen jaxasoo. Weeru koor bu ñëwee tëj nañ ko, loolu bunta la si buntu safara yi, tëj nañ ko. Waaye kazalika baar yi nga xam ni jigéen ñaa ngi fa doon nekk di jaay seen bopp, góor ñi dafa dem, nit ñi dafa dem di naani sàngara, nangam ak nangam, weeru koor ñëw ñu tëj ko. Kon buntu la si buntu safara yi. Naka zalika, dégg nga de, carte mariage yi nga xam ni carte xaalis yi, dégg nga, place caaxaan yu bëri, weeru koor bu ñëwee nit ñi dañu ragal Yàlla, dootuñu fa dem, kon tëj nañ ko. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon loolu moom mooy tax yéen salaa salaam mu ni weeru koor bu ñëwee nañ tijji buntu aljana yi, nañ tëj buntu safara yi. Kon buñ ko xamee noonu mooy gën a yomb si ñun, te mooy ëpp yërmande si ñun, ñu ban gën koo bàyyi xel. Dañeen jéng seytaane, nekkul iblis la ñuy jéng. Iblis mi ngi ànd ak ñun de. Sayatinul jinni wal insi, maradaat shayatin la ñuy jéng. Nañ leen di jéngee? Seytaane bu mag bi mooy sa bakkan bi. Weeru koor bakkan dana lott lool. Am na kook mi ngi woon si koñ bi, chaque jour mi ngi jaabante si kër yi di rambaaje, di seytaane, di jaxase nit ñi. Weeru koor bu ñëwee lott bi mu lot ci koor gi, wala ragal Yàlla bi, wala mi ngi dem rus na fekk nit ñi or bu leen di wax yoo xam ne nekkul si, kon dana tax moom mu bàyyi lu bëree bëri. Kooku seytaane la boo xam ne Yàlla tëj na ko, tënk na ko ba mëntul jege fa mu nekk. Dégg nga, demeet ba mu jeex. Kon ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ni daal nañ bàyyi xel ni koor bari na ngëneel lool. Doyoon na rek guddi Laylatul Xadar, dégg nga, ngëneelu koor. Dégg nga, doyoon na rek li Yàlla ni dem si goreel 500,000 nit guddi gu nekk, doyoon na ngëneelam. Dégg nga, demeet ba mu jeex. Kon ñu ngi taxawaat foofu, incha allah. Salaamaaleykum.